Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ah, ahlan ahlan, aw yéen ma war a wax ahlan wala maa leen war a wax ahlan? Ba tardé wu ma.
Ñun ñoo la war a wax ahlan, da ngaa yàkkamti rek.
Ana sama naataango? Ah, te daa mel maa fi jiitu sama naataango de, wuuteeg démb. Démb daa mel ni maa desee far.
Tey de góorgóorlu nga, tey de góorgóorlu nga ba jiitu ko fi.
Leen daal naa la xamal moom, connexion laa yor ak wifi. Bu neexatul rek na ngeen ma wax ma changé. Fi ne nii connexion laa monté, dégg nga. Bu neexatul rek
wax ba sorox.
Bu neexatul rek, bu neexatul rek na ngeen ma wax ma changé. Dégg nga.
Baylo, envoyé leen ma Baylo live bi incha Allah, envoyé leen ma Baylo live.
Waaw, baatu dëgg, incha Allah, lu fi waay taf dina ko liir ci arab, firi ko ci wolof. Baatu dëgg, incha Allah, c'est déjà noté. Baatu dëgg.
Bul wax dara.
Baatu dëgg bi mu ñëwee ba tey ay kàddu yu dëgg rek lay wax. Nee na ku saaga ñu mite, lu waay taf na ko firi. Baatu dëgg, wax nga dëgg.
Keroog la ma def rek, keroog.
Ci baatu dëgg sama waay.
Keroog la ma def rek, keroog kii si Saliou.
Waaw.
Keroog daal daa am benn waay juñ doon debal ci kii bi. Waa ji mënta indi benn tegtal ba yàgg ñu ne kii ku ñu koy saagal, baat dëgg na bu ci saaga desee rek jël leen ma.
Baatu dëgg moom daa sadik moom, kenn xamul lu mu doon rek, daa sadik de. Aleykum salaam wa rahmatullah yaa baylo.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum.
Waaleykum salaam
wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seex bi, ñu ngi lay ziar di la ñaan.
Balaa loolu am na ko may woo.
Si jàmm.
Balaa loolu am na ko may woo téléphone. Ki may woo téléphone, bu fekkee gis na ne maa ngi ci live, dama xaar ma déclaré fii pour ñi nga xam ne dama yor seen numéro te ñu nekk ci live yi, ak ñi nga xam ne xëy na dañ may woo di ma soxla, dama doy yeneen yitte te gis ma ci live. Dama koy signalé. Am na ko ma doon woo sànq, dama xaw ba xam ci live bi, xaw ma xam, xaw ma ba numéro la. Damaa nekk ci live. Waaw, loo doon déclaré, bismillah, xam wax waaye mu.
Waaw, ak man mii tamit de, képp ku may woo te gis ma ci live bi, nag ma dimbale ma pare rek. Aji bismillah, suñ bayloo ñu ngi.
Léegi Seebib, léegi kii da nga koy def modérateur, Emu Diop. Emu Diop, comme moom ci mbokki baylo yi la bokk, boo ko defee modérateur, képp ko wax baylo naka sudul noonu da lay muté. Nay leer tamit, comme moom tamit incha Allah, képp ko def naka sudul noonu nga wax ko xaadim wala nga wax ko kàddu gu ñaaw, bu boobaa moom da lay muté. Léegi nag yéen ñaar dañ leen a def modérateur ah.
Ñi ma def modérateur nii, xam naa leen baax, wóolu naa leen.
Incha Allah.
Ñëpp la ñuy yemal incha Allah, ku ci saa.
Lu bëri quoi.
Billahi ab sandis la jënd, sandis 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 la jënd de. Léegi dañuy ñëw ci jëmmi mawdu bi incha Allah. Daa mel ne démb xam naa bi ngeen waree teg seen thème yi, dafa mel ne foofu sax maam digloonte dafay desee am ba teewlu gi ma war a teewlu jëmmi mawdu yi ngeen teg, ma desee ko teewlu léegi lool lool sax. Donte nag danaa ci wax li nga xam ne jot naa ko ci dégg. Bu fekkee dëppoo na ak ni nga xam ne noonu la doon, ngeen wax ne noonu. Bu fekkee dëppoo ak moom tamit, ngeen fàttali ma ne nangam da nga cee juum. Di fàttali mbokk yi ci suuf ñu tàppate bu baax te partagé ko incha Allah. Tey joxe addiya, alhamdulilah. Li nga xam ne jot ngeen koo wax démb, dafa mel ne baatu ibaaxa moom leeroon na, leeraloon ngeen ko ba mu leer ci bopp nit ñi nga xam ne dañu doon diglu incha Allah. Kon foofu dañ koy jéggi jëm feneen. Léegi jëmmi daa mel ne Ubaydu démb doon wax maanaam asaar yi nga xam ne da ko doon rotal, maanaam da doon wax ne da nga koo indi woon mu di ko tadifal. Xam ne asaar yooyu war ngeen ci def munaqasha tey jii, mën naa mu doon tomb bu njëkk bi. Beneen tomb bi mooy asaru Ibnu Xafif boobu itam daa mel tuddoon na ko. Ba ca topp mooy docteur Mouhammad Ahmad Lo xafisahullah wa raa, suñu baajoo, yàlla na ko suñu borom bi yàggal te sàmm ko te yokk xam-xamam.
Te barkeel ak dundam, guddal fanam lool. Li mu wax ci waa tasawuf, ndax da koo matale wala daam ñu ko jagleel? Tomb ba ca topp mooy waxdatul wujud. Waxdatul wujud, bu dee waxdatul wujud moom, daa mel ne maa ngi ko gënoon a seetlu ci bayloo mu tudd ko, moom ci laa gën a jàppee, donte Xaadim xumbaam tudd na ko mu déet, waaye ci bayloo laa gën a jàppee, ndax jamono jooju sama connexion da doon dawa ko dawaat. Kon léegi bu fekkee ne lool la, damaa bëgg ngeen wax ne ma noonu la ñu tàmbali débat bi, incha Allah. Léegi minute yi tey jii, démb dama doon xool, xam naa sëñ Baylo daa waxoon ñu def 6 minutes yooyu, waaye dinaa xool ne yoon saa yi dana wax ba du pareegun sax minute yi jeex. Waaw, dana wax yoon saa yi du pareegun minute yi jeex. Damaa xamul nag loolu, yaakaar naa buñ ko defoon 10 minutes wala 8 minutes yooyu daal, wala 9 minutes yooyu, yaakaar naa dina gën a baax, ndax léeg-léeg da nga wax ba yeggal, li ngay wax du jeex, te boo ñëwaatee la nga doon wax mën naa mu rëcc la, te mën nga cee leeral loo xam ne ñiy dégg mën nañ cee jariñu jariñu goo xam ne bu fekkutoon ne mottali woo ko, mën naa am duñ ci jariñoo noonu. Maanaam gàtt gi day dana tax léeg-léeg njariñ ji xaw a néew. Waaw, léegi kon minute yi moom maa ngi sàkku ci yéen ñaar ñëpp, bu ngeen ñu ko mënee yokkal 10 minutes, incha Allah. Ñëpp sax ñu naan 10 minutes, bu fekkee loolu dana mën a baax, incha Allah. Bisimilah, sëñ Baylo, ci jël sa micro ci li ma wax sànq.
Naam, barakallahu fik, Cheikh Habib, xayakallah. Bon, bu dee 10 minutes, bon, je préfère 8 minutes, incha Allah. Ouais, les 8 minutes, incha Allah, dans 8 minutes. Surut yuñ tegoon démb ñu woy si bu ñuy rek cité ay référence ni comme ça ni sans ñu indi ko, dugg en profondeur si lu ñuy wax, détaillé ko, ñëpp teg si teg ñu teg si bët. Bu mu def comme démb aussi, di lire tout un paragraphe tar, nga xam lu muy lire kenn du ko xa comprendre déjà, ndax comme mbete mitraillette, après ñëw résumé.
Mel na dongo buy tari.
Waaw, mel ni ndongo buy tari sax du def lool. Ba pare ñëw en quelques mots résumé moom lu mu bëgg a saxal si texte bi, ne loolu lay firi. Loolu bu mu ko defati, nay firi baat par baat wala par deux baat deux baat wala par trois baat trois baat. Loolu na, voilà, na si taxaw. Beneen bi aussi mooy une heure de temps laa mën a laay mën a débat. Tey 22, 23 heures bu jotee damay dem. Dem ma gàllankoor war naa trop sax, ba tax ne mujjuma sax lekk, ndax maa ngi doon wax ni minuit bu jotee damay dem jëndi lu ma lekk, mais bu heure buñ pare fekk mbir yëpp tëjoon na. Donc 23 heures bu jotee damay dem, te dañoo nekk si 10 derniers jours yi, naa jaamu Yàlla moo ñuy gën a naam. Beneen bi aussi mooy tout au long du débat, non seulement nekkoon na di jalgati surut yoo xamante ne moom moo ko tegoon, nekkoon na di ko jalgati lu bëree bëri. Cheikh Habib, foofu nga jël ses responsabilités. Ruus bu nga ruus Xaadim bu mu la tere daanam ferme boo waree ferme, bu fekkee dafa répété jalgati yu mu jalgati. Beneen bi aussi mooy attaque personnelle yu bëri woon na torop. Daanaka saa yu jëlee kàddu balaa dara day def attaque personnelle yu bëree bëri, topp ma ko si benn yoon. Loolu nag bu ko tàmbaliwaatee tey jii dina dégg lu ma koy wax. Loolu moom yéenay xool nag, bëri bu kuy maanu ku nekk gis na attaque personnelle yu bëree bëri bëri démb chaque systématiquement. Loolu nag moom mooy xool nag, bu fekkee dama déggaat muy def ay attaque personnelle yi tey moom du jàll. Baylo na baylo nag moo la wax loolu, Xaadim Njaay baylo, sama làmmiñ bi duggut sama poche. Yow yaa xool nag rek, attaque personnelle yi dugg si rek mooy tey ji di nga dégg nag, incha Allah. Loolu rek la laay laa reeral bi iznillah. Barakallahu fikum. Aussi léegi si wàllum thème bi, naam, donc je disais que ibahiya lu si docteur wax, loolu leeral nañ ko. Loolu Ibnul
Non, bu paree rek, bala ñoo tàmbale munaqasha bi, damay indi wax sama surut bu paree. Munaqasha bi tàmbalee.
Tàmbaleeguñ justement, man maa yor kàddu pour wax si suruti ak si thème bi, si lañ nekk ni justement. Tàmbaleeguñ, di nga wax incha Allah, bàyyil modérateur mu gérer loolu. Donc je disais par rapport à thème bi, dañoo waxoon ibaaxiya, docteur nu mu ko déggee ak contexte bi yëpp leeral nañ ko démb, alhamdulilah.
Que loolu maanaam Ibnul Jawzi si vidéo bi moo ko radde.
Léegi sëñ Baylo, sëñ Baylo.
Ibnul Jawzi kii saxal.
Sa Habib, sa beneen micro bi mi ngi tàkk de, sa beneen micro bi fay ko, da ngaa juum, sa beneen micro bi mi ngi tàkk, Cheikh Baylo de, fay ko.
Justement, dañuy ñëw si loolu, dañuy ñëw si loolu incha Allah, si Ibnul Jawzi lu mu wax si wàllum Sufyaan kay ak ibaaxa boobu ñu xam ne dañ ko nekkee. Indi woon nañ si asar aussi, mun na si ñëw incha Allah. Ak aussi wax si waxdatul wujud nga xam ne moom moo indi loolee. Docteur dafa wax ne waxdatul wujud moo indi loolee si tasawuf, loolu ñu wax si incha Allah. Dinaa si ñëw, dinaa citer exemple de docteur lu muy wax, dinaa citer exemple aussi si tasawuf incha Allah, seen téere yi aussi. Waaw, barakallahu fikum.
Léegi sëñ Baylo, léegi temps bi ñu wax dafa gàtt de, 23 heures, 23 heures jot na ba pare de. Xanaa léegi bu ngeen waxtaan ci thème bi sax 23 heures pare na pare mu jot.
Maanaam débat bu tàmbalee une heure de temps, une heure de temps mu dire une heure de temps bu tàmbalee moom une heure de temps plus tard, donc vingt, là on est 22 heures 16, bu tàmbalee, supposons mu tàmbalee 22 heures 20, 23 heures 20 j'arrête. Naam, duñ def comme démb nga xam ne débat boo xam ne xam nga début bi, xamoo fin bi, loolu déedéet. Dañoo nekk si période jaamu Yàlla, damay dem julli ji, te balaa julli ji foofu ma après nopp rek.
Waa léegi Léegi Waa léegi d'accord.
Reer guma lu bëri. Démb topp.
Incha Allah da nga reer.
Tax na vingt que deux jours lekk yoo xam ne lekkuma. Loolu moom du ma si dugaat. Tey dama ñu war a jaamu ji Yàlla, wax dëgg Yàlla def ko yàmmale incha Allah. Donc.
Macha Allah, léegi dama lay ñaan benn affaire.
Loolu une heure de temps donc la ñuy débat incha Allah, loolu moom c'est pas négociable.
Léegi ginnaaw nga xam ne mënoo ko, man jàpp naa ne moom li ngeen war a débat tey xëjut ci une heure de temps moom.
Bii tamit moom mooy doon dernier débat.
Li ngeen war a débat tey xëjut ci une heure de temps.
Bi ko nekkut ku jub.
Léegi kon xanaa kon.
Bii mooy dernier débat, mooy débat ak moom vu que nekkut ku jub.
Non, dama la
Day duural ay boroomi xam-xam. Démb firndeel naa ko mu tuubut, donc bii mooy dernière fois may débat ak moom incha Allah.
Xaar ma wàccee sama beneen compte bi ndax sama téléphone bi xum. Léegi man li xam nga bu fekkoon ne temps bi tey maam da ngeen koy guddal, nga xam ne da ngeen di débat boo xam ne bu yàgg lay doon. Nga xam ne da ngeen di débat boo xam ne bu yàgg. Maanaam bu fekkoon ne tey jii temps bi da ngeen koy guddal. Yéen a ngi koy dégg.
Yaa ngi def écho de.
Waaw, yaa ngi def écho.
Mais pour ñu bañ a perdre du temps, point boobu ñu jàll si incha Allah. Une heure de temps débat, maximum une heure de temps, loolu c'est pas négociable incha Allah axi. Là on a am na yeneen mbir yu ñu war a def après au fait.
Cheikh Habib, xam naa bu paree da nga may gaaw jox ma wax samay kii, da ngay naam, bu paree da nga may gaaw jox ma wax samay charte incha Allah, comme ni nga ko joxee. Da nga ciy gaaw tuuti daal, xaw cee njaxlaf, da ngay xaw a njaxlaf tuuti.
Sëñ Saliou yóbbu ko, sëñ Saliou yóbbu ko, sëñ Saliou yóbbu ko.
Da ngay xaw a bëgg.
Sëñ Saliou yóbbu ko incha Allah.
Daa am écho quoi, Cheikh.
Cheikh Habib, du la fàttali maanaam sa ñaari téléphone yi, boo bàyyee benn muy tàkk ngay wax.
Damaa yor ñaari téléphone loolu.
Beneen mooy Cheikh Habib, bu dee Cheikh Habibullah, Cheikh Habiballah mu ngi fi, mu mun a bokk si ñuy modéré la tam mu ñu modéré incha Allah. Cheikh Habiballah bu dee mu ngi fi na yëg mu doon lu gën a xaw a maanu.
Waaw, woon naa ko incha Allah.
Ay jo ma teg sama charte ginnaaw bu ginnaaw.
Bu paree incha Allah danaa ko léegi.
Man na maa dem
Xam nga sëñ Baylo, maanaam sëñ Saaliw alquran moom leen la fi nekkee muy heure rek, heure rek laa ko jox ndax mënumaa boole ñaar yooyu yëpp. D'accord, léegi danaa dugal Cheikh Habiballah sama turando, danaa ko dugal, danaa dugal tamit keneen almajnun al aqil, ñoom ñaar incha Allah. Bisimilah.
Xaw ma kuy Majnun aqil de. Cheikh Habiballah moom laa gërëm yéeg. Majnun aqil xaw ma ku mu doon, bu fi yéegee ak xaw ma ko, xaw ma lu fi joué comme rôle tamit. Yéen déjà nekk ngeen ñaar, yow seen panel la te ñaar ngeen aussi déjà yéen a sàqu débat bi. Man kese maa fi nekk koo xam ne maa fi représenté salafiya.
Donc je demande juste Cheikh Habiballah nekk fi nga bëgg a yokkaat keneen, loolu je sais pas pourquoi.
Waaw, d'accord. Waa léegi d'accord naa ci loolu, incha Allah.
Man damaa ñëw teg sama charte wala?
Habiballah, defal demande ma jël. Man ngaa ñëw, ñëwal.
Ba li may wax mi ngi leer rek, connexion laay connecté, dama yor, maa ngi koy teel déclaré, dama yor connexion ak wifi. Bu ci neexatul rek wax leen mataal bi ci des. Ayca, bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladi jacala manhaja ahli tasawufi madaarijan lissalikina ila jannati rabbil alamin, wa jacala manhaja alsalafiyati almucaasirati alwahabiyati madaarijan lissalikina ila niirani almujrimin fi yawmin taswaddu wujuhu almujassimina albarbahariyin alxashawiyin. Amma bacd, fa inna xayra alkalaami kalaamu llahi azza wa jal, wa axsanu alhadyi hadyi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharru alumuuri muxdathatuha, wa kulla muxdathatin sayyi'atin bid'a, wa kulla bid'atin sayyi'atin dalaala, wa kulla dalaalatin sayyi'atin fi nnaar, wa kulla bid'atin xasanatin muwaafiqin lilshari'ati fi ljanna. Acaadani llahu wa iyaakum min annaar. Cheikh Habib, maa ngi lay nuyu di la ziyaara, di ñaan suñu borom bi azza wa jalla defal la tawfiq, di nuyu sama naataango Cheikh Baylo, di nuyu Cheikh Salih, di nuyu Cheikh Habib Allah, di nuyu gaañu baax ñëpp, di ñëw ci samay charte comme ni ngeen ko sàkkoo. Xam naa li ci njëkk, li may njëkk a tàmbalee moo di, bala maa ñëw ci charte yi, damay njëkk a leeral leen. Li ci njëkk moo di sama naataango, ni ma ko déggee mooy nee na tey lay mujjee munaqasha ak man, te ma foogoon ni yëf yi day def ay épisode, ndax téere bi 1000 pages yu manqué 14 la, li ci nekk ci ay njombe dafa bari. Démb li ñu yàgg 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 yàgg, yëf yi li muy leer leer leer, benn la benn ci téere bi. Desoon na buntu caga bi mu jëfandikoo, mais tey sama naataango daa dañu tey yemale. Ah, loolu nag soo am la, may nañ ko ko. Li tax ñu may ko ko mooy jàpp naa ne moom moo ñu war a gën a soxla que ñun, ndax liñ bëggoon ci moom am nañ ko. Kon fi mu ne nii moom moo ñu war a gën a aajowoo ko ñun. Loolu mooy li ci njëkk. Ñaareel bi, benn waxtu ci tomb yu am solo yii nga xam ne nar nañ cee développé ci buntub xam-xam, yaakaar naa benn waxtu ci xaj. Loolu it yaakaar naa day xaw a nduru ak xajamal, muy benn seen saax nga dëxëñ ci tomb xam-xam yu am solo yii nga xam ne nar na fee génn, jaam ñi war ko jariñoo, nga bëgg ko dëxëñ ci seen saa. Loola moom yaakaar naa gënut. La gën mooy même bu mënta ñàkk sax nga def ko ci ñaari saa wala ñetti saa, loolu moo gën. Xam naa la ci tege mooy samay condition, mooy la ma waxoon démb rek. Xam naa dama koy taadilaat. Démb sama naataango dama ko mayoon 80%, jël 10%, waaye comme la ma amoon, la ma bëggoon ci moom am naa ko, mooy jaar naa ci moom leeral jàll message ba mu dugg ci boppi nit ñi ne li gars yi di wax ci Telemsaani ak alkullu inna xaram, li ko gën a pire sax na Mouhamed Ahmad la wax na ko. Kon man yaakaar naa loolu sax na. Gannaaw loolu sax na nag, tey du ma ko mayee ci loola, ndax tey même bu fekk tey même bu débaawul it kadalika, yaakaar naa loola fii maslahati man lay gën a arrangé, ndax yaakaar naa moom war a gën a soxla. Kon tey 50%, 50% lay doon incha Allah. La ma ko mayoon démb du ma ko may tey jii, loolu na leer. Ñetteel bi mooy d'accord naa ak moom ci 8 minutes. 8 minutes d'accord naa moom, kenn ku ne 8 minutes. Premier article, kenn ku ci nekk li ngay wax tafal téere bi, boo ko tafee pare nga jàng ko, liir, jàng, jàng la la wax, liir. Loolu mooy premier article. Ñaareel bi Waa ji Ñaareel bi, waa ji temps bi mu tànn lu mu ndaw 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 ndaw, temps bi mu tànn lu mu ndaw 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 ndaw, na fexe na ko àggale rek, na ko munaqash ba mu àgg.
Nagaaw, nagaaw. Nagaaw.
Ñetteel bi, bu ñu génn mawdu bi, maanaam alxuruj an nitaaq al mawdu, bu ñu ko def, ndax démb dawoon na di dugg ay Baay Faal rek, di dugg ay simuru karaam fa nangam ak doon tudd simuru karaam, doon ko junj noonu noonu. Loolu lépp xeetu xayda la fi munaqasha, li ñu tuddee alxayda, li ulamaul jadal li tuddee alxayda. Nañu tënk ci mawdu bi bañ a génn. Ñeenteel bi mooy tafalaay daanale di fàttali tomb yi nga xam ne d'accord na ci démb. Bi ci njëkk mooy dañuy tàmbali ci Ibnul Jawzi rahimahullahu azza wa jal. Moom daa wax ci vidéo ba may radd ne ma Ibnul Jawzi rahimahullah, boo demee li docteur Mouhammad Ahmad Ibnul Jawzi nettal na lu koy firndeel ci waa tasawuf. Mu daa toxal benn athar boo xam ne mi ngi ko jëlee ci Ibn Xafif, Abdullah Ibn Xafif, rajul bi Shiraz. Ma ne ko athar booba daif la, wérul. Loolu bokk na ci tomb yi tey. Ba ca tege mooy vidéo ba dama caa wax ne mbooleem athar ya mu indi woon yépp di wax ne salafu saalix dañoo ŋàññi tasawuf, lu mel ne ay Shafii dañ doon wax ne benn wéru ci. Bu fekkee jekk na, na ci lal benn jëm ko wéral tey, ñu xool ba xam na ci lal benn jëm ko wéral. Ñetteel ba mooy Taxawaayu Ibnul Jawzi, ñu ngi koy xaar ci Ibnu, lan la bëgg wax ci Ibnul Jawzi. Man damay saxal ne Ibnul Jawzi ak Mouhamed Ahmed Lo bokkuñu, donte Ibnul Jawzi nag amoon na contour ci ñenn ci tasawuf ko demee ne Xasaali, comme ni nga koy rangalee noonu. Waaye buntu pornographie bi, ni ko docteur ñemee ba tuumaa leen pornographie ak caga, Ibnul Jawzi waxewu ko noona, te loolu nañ ci ñëw. Ñeenteel bi mooy docteur, damaa waxoon te vidéo ba ne docteur Mouhamed Ahmed Lo dafa généralisé. Docteur waa tasawuf yëpp lay waxal, maanaam waa tasawuf yëpp ñooy def pornographie, waa tasawuf yëpp ñooy def karaama ci kër caga ji, waa tasawuf ñëpp ñooy def nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam, ñëpp lay waxal, dama généralisé woon. Waaw, damay daaj, damay rotal tomb yi rek. Léegi man damaa wax ne docteur daa généralisé, moom da koo dàq. Bu ñemee ne loolu tomb yooyu bi de maa ngi ko ciy xaar na ci ñëw. Saa si lu mu gàtt gàtt gàtt, tomb yëpp nañ ko dëxëñ. La ca tege te mooy sixième point bi ci mujj, mooy yeneen njombe yi docteur waxaat ci biir. Bu ko defee ma tegal ko benn par benn di ko laaj ba xam dana ko jéem a layal. Yeneen njombe yi nekkaat ci biir nga xam ne yu baree bari la ñu def ko benn par benn. Yaakaar naa lii may tomb yi ëpp solo tey jii bu soobee suñu borom azza wa jal. Damaa xamul kan mooy njëkk a jël kàddu. Barakallahu fiikum.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Cheikh Habiballah, xam naa dangay xaar tuuti incha allah. Bu ci kanamee tuuti danañ la jox kàddu.
Cheikh, juste un instant, incha allah, par rapport à mbir yoo xam ne wax na ko naan nga xaarijul mawdu, musuma génn mawdu démb. Si justement si mawdu bi laa nekk. Moom dafa génn mawdu ba wax ni génn naa mawdu, lii du thème bi, ba pare di si wax, jël na si temps bu bëri démb, te mu waxal boppam ni lii du thème tey, ba pare mu siy dugg. Loolu moom moo ko def ba avoué ko démb, man def ma ko benn yoon. Ñaareel bi mooy le fait que ma tudd Baye Fall yi démb, daf ci thème bi la bokk, ndax docteur dafay wax ni dëkk tasawu dañuy def si société bi loo xam ne ibaax yi day tax nit ki di def loo xamante ne lu xaraam la, di bàyyi tere de digle Yàlla yi. Loolu noonu day jëmmat loolu. Loolu exemple parfait si Baye Fall yi la. Donc si biir thème bi la, te tey dinaa ko indiwaat. Ubaydu Rabbi, faw nga tontu si nag ak yeneen exemple yu bëree bëri si ibaax yi boo xamante ne tasawuf da koo jëmbat si société sénégalaise bi ak si seen téere yi aussi mu nekk fi. Loolu dinaa citer ay exemple sëñ bi. Loolu nag mooy si sujet ji la carrément nag, te loolu si jëm boppam la docteur cité.
D'accord.
Yu mel noonu moo tax mu wax waxi ibaax ya. Donc nekkul moom mooy déterminer lan mooy génn thème bi. Man si biir thème bi laa nekk, moom moo génn thème bi ba avoué ko démb. Léegi bu mu daw en fait, léegi xeetu daw si thème bi en fait, loolu faw mu tontu si. Bu fekkee dëgg lu muy wax dëggu na ni ñoom amul ibaaxiya si ñoom, na tontu si affaire Baye Fall yi, le fekk ñu bàyyi charia, màbb ay ponk charia ba pare, loolu noonu maanaam ñu yoonal leen ko.
D'accord. Léegi Cheikh Habib, bala ñoo tàmbale, xaara xaara, bala ñoo tàmbale, damay leeral foofa. Tomb bi mooy taqdiisul ashxaas, tàmbalee ci atharu ibni Xafif, atharu salaf, Ibnul Jawzi. Ci al ibaaxa.
Tomb bi ibaaxiya la si taqdisul asxaas bi, pour rappel. Tomb bi nekkul téere Maa yow du tomb, waxtaanuñu si téere taqdisul asxaas.
D'accord.
Maa yow si li ñu waxtaan mooy lan la docteur wax si ibaaxiya si biir taqdis. Lii mooy tomb bi.
Tayib. Kon li des ci taqdis asxaas, ñeme woo cee débat.
Amul ay ñeme woo see débat de. Tom dama loolu yaa yow loolu sëñ bi gis nga dàgg sante yi, xoolal bu dee danga si bëgg a xuus, mën nañ xuus di dàgg sant dàgg sant lu des si li ñeme woo et cetera. Al muslimuuna ala
Adduna maanaam fi ni nii nga débat tey tey maam tey maam d'accord maam tey nga débat nga ñàkk débat moo yem ci man.
Tey seen micro yi ñoom ñaar ñëpp incha allah.
Thème bi mooy ibaaxiya si Taqdis donc bàyyi di dàgg sant.
Tëjal seen micro yi ñoom ñaar ñëpp. Waaw, ñoom ñaar ñëpp Tëjal seen micro yi incha allah.
daw loolu.
Incha allah tëjal seen micro yi, nañ tëj seen micro yi léegi.
Dafa am ku ma doon woo téléphone, maa ngi damay signalé ñu.
Ah waaw, bàyyi ko mu signalé ñu koy woo.
Ki may woo téléphone Fallou Ndoye la. Fallou Ndoye xam na ki may woo téléphone Fallou Ndoye la. Fallou Ndoye, Fallou Ndoye, bu fekkee yaa ngi ci live bi, bu fekkee yaa ngi may gis, damaa nekk ci live incha allahu azza wa jal, ak ñeneen ak ñeneen, damaa nekk ci live.
Jërëjëf Xaadim.
Ay ca barakallahu fiikum.
Léegi man incha allah dama ciy sànni samay quelques kàddu, mooy que ni bëgg débat rek, wax dëgg Yàlla, warul mën a tax mu demee nii, parce que ñun bu fekkente ne dañ ne dañuy débat te débat bi 23 heures pile képp la mën a yam, te 22 heures et demi jot, muy 22 heures 30 minutes, mënuñ fay def débat.
Débat
Donc kon dañuy
Non, Baylo waxoon na loolu comme waaw, maam fi ñu tàmbalee rek foofu la ñuy tàmbalee temps bi daal.
Débat bi laa wax, une heure de temps lay duré tey, duñ def comme démb di jëmale ajak-jak loolu instant yii je peux pas, am na yeneen mbir yu bëree bëri yu ma war a def après.
Incha Allah, j'ai même pas l'énergie.
D'accord.
Loolu duma ko mën ndax démb xanaa sëñ maa ngi wax, sëñ bi maa ngi wax. Démb damaa sacrifié aussi mbir yu bëree bëri ba lor sama bopp. Demoon naa sax si terrasse bi mujj continuer di débat ak sama yu oyof ak sama portable, ngir ne sama wifi bi dafa coupé woon, nekkoon en maintenance. Donc muhim yooyu nag, wax dëgg Yàlla, tey jii moom.
D'accord.
Une heure de temps la ñuy.
Léegi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Léegi Cheikh Habibou ma.
Léegi Ubayda Rabi, da ngay bàyyi nag ay dàgg sante ay ma de ma man soxlaw ma débat ak yow, yow yaa ko soxla, yaa nekk di ko wër. La dernière fois bu ma waxee dootuma débat ak yow, xaw tuuti nga jooy naan bàyyi la bul wax lool, bàyyi la bul wax lool. Donc yow yaa ma soxla, bu wax ne ma dàgg sante yow ba ko en fait ba ko. Voilà, bien.
D'accord.
Nañ ñëw si mbir yi ñu.
D'accord, wa ida, d'accord, wa ida xatabahum al-jaahiluuna qaalu salaam. Léegi Cheikh Habibou, li may dingat foofu mooy maanaam tey jii débat bi mu munaqasha ak mu ñàkk, maanaam mu daal di gàdday fëkk ay daam daw ñoo yem ci man, ndax man gañe naa ci ba mu 80% démb. Maanaam fi démb laa ko soxla woon, démb laa ko doon neexal. May tey moom loolu.
Sëñ bi ay gañe naag yooyu sëñ Cheikh Habib, bu dee mën naa ñëw débat.
Nañu tàmbali Bismillah, première tomb, barakallahu fiikum.
Waaye mënoo leen maa dimbali ngir Yàlla. Asalaamaaleykum.
Ay maa gañe ak ñoom seen yow dem nga ibaax yow mënoo ko définir, ñu jox la ay cours arabe, jox la cours français.
tëjal ma seen micro
Na bàyyi yi en fait.
Waaw, tëj ajo baax na.
Na bàyyi, sinon ñu dem si.
D'accord.
C'est tout.
Léegi.
Dagg
D'accord, léegi Xaadim. Waaw koy, d'accord, léegi.
Boo bëggee laxas mën nga, boo bëggee teg say laxas rek mën ngaa dem. Barakallahu fiikum.
Obaydu.
Ah, sëñ bi, ok, baax na, jërë ngeen jëf. Salaam, yal na Yàlla sàmm leen. Defal leen tawfiq. Na fi daf fi yam. Si damay dem parce que kii day foon.
Déet.
Day dagg sant. Ah booy
Cheikh Habibou tàmbale munaqasha bi, Cheikh Habibou tànnal tomb, première tomb, Cheikh Habibou tàmbale munaqasha bi, Cheikh Habibou tàmbale.
Baylo, non, Baylo, taxawal.
Cheikh Habibou tàmbale.
Voilà.
Non Xaadim, yow laa waxal, yow yaa war a.
Moom mooy xool rek, yaa ma
soxla. Tëjal sa micro ngir Yàlla, bul yàq débat bi. Obaydu yaa
mu ngi yàq débat bi, di dagg sant, di def ay attaque personnelle depuis sànq. Te pourtant sànq bu may jël ka dama ne loolu moom tey duma ko toléré.
Obaydu, tëjal sa micro bi.
Démb damaa toléré lu bëree bëree bëri bëri si ay attaque personnelle.
Waaw, d'accord, man ci loolu laa bëggoon a ñëw.
Waaw, fulla moom manqué wu ma ko moom.
D'accord, léegi Xaadim, loolu laa leen bëggoon a wax, maam yéen ñaar ñëpp. D'accord, léegi yéen ñaar ñëpp, d'accord, yéen ñaar da ngeen fexe ba kenn bu mu ci dépasse sa morom. Nañ wax rek ci xam-xam. Ñii ci suuf li ñuy déglu ci yéen mooy xam-xam. Ñun xam-xam rek lañ soxla ci yéen. Waaw, loolu lañ soxla ci yéen, mais dàgg sante ku nekk di wax sa morom loo xam ne loolu wax dëgg fa Yàlla dañoo taxut a jóg. Léegi Xaadim, ngir Yàlla bu
musul respecté ay au début ay ceddo la ñu doon woowe, ceddo yi et tout ça, musuñoo respecté loolu. Muhim xëy incha Allah ñu ngi muñ ay mbiram ba
D'accord, waa baax, d'accord.
Na respectueux, sinon voilà moo xam na dem débat ak ngelaw kon.
D'accord.
Débat dafa am ay conditions.
D'accord.
Bien.
D'accord, léegi sëñ Saliou, da nga may yóbbul bay. D'accord, léegi waaw, léegi maanaam kenn bu mu génn charte yi nga xam ne teg nañ ko, bokk na ci maanaam bañ a dépasse sa morom di ko wax loo xam ne day tax muy génn ci kii bi daal, mu ciy génn. Waaw, léegi kenn bu mu dépasse sa morom, ñun ñëpp nañ wax ci jëmmi tam bi rek, jëmmi tam bi incha Allah. Léegi sëñ Baylo, tam tomb yi nga xam ne tànnoon nañ ko, yaakaar naa xam nga ko baax. Bu la ci neexee da ngay jël benn rek ngeen tàmbalee ci incha Allah, ba pare sëñ Xaadim ñëw. Léegi ki njëkk a tàmbale nag moom, bu fekkee yow yaa njëkk a tàmbale, Xaadim moo mujjee eggale. Buñ paree ñu may leen kon 3 minutes, fekkee heure bi kii yeegul. Léegi sëñ sa ñi ngi tàmbale 22h34. Da ngeen xool heure bi ñu tàmbale, 22 heures moo jot. Waaw, ngeen xool moom ba bu diiree une heure de temps, ngeen xam ne mooy li nga xam ne moo mat. Donte nag bëggoon nañ lu ko gën a weesu wala ñu bëggaatoon yeneen xalqa, ndax tomb yi ñuy indi moom xëjut ci heure bi. Sëñ Baylo, bismillah.
Léegi yaa ngi wax waxi 3 minutes alors que 8 minutes laa comprendre, genre da ngay def 3 minutes, 3 minutes, après 8 minutes tàmbali wala 8 minutes yi directement la?
Non, 8 minutes laa wax. Bu ñu demee 8 minutes laa wax, bu ñu demee ba débat bi jeex laa wax. Waaw, ci lañ leen kii.
Ok.
Comme bu ngeen di nuyoo daal.
Ok.
Bu ngeen di tàggatoo laa bëgg a wax.
Ok, incha Allah. Un instant, un instant, ma baraku.
Waaw, d'accord, dee leen bàyyi xel ngir Yàlla charte yi ñu teg. Man moom, man tamit da ngeen ma ci bàyyi waale xel, joxaale ma cër bi ma leen jox ngir Yàlla.
Waaw na ko Nañ ko.
Ndax bu fekkee ne kenn day wax Përeegul, kee di wax, pëcc xoox boobu di am.
Incha Allah.
Ah ok.
C'est que mbokk bi nag, sëñ bi dafa musut a respecté nit. Booy dem bay woowee nit yi di dem débat ak ñoom, yéeg seen pal di woowee ay ceddo ak ñoom seen, il est pas respectueux et ça marche pas aujourd'hui.
Lépp tolaar naa ko rek ngir sama naataango bañ a dem.
D'accord, léegi ñun nañ tëj.
Ça n'a rien à voir ak toléré. Man kay man maa la toléré jusqu'ici, maa la toléré jusqu'ici en fait. Respectueux rek tey, sinon moom sama fulla moom di nga si gis.
D'accord.
Ok, bu dee kii na rek mën nañoo tàmbali incha Allah.
Ñi suuf nañ tàppate live bi te partage. Ay ji, bismillah, bismillah, sëñ Saali bësal.
Ah, bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Alhamdulillah, xayaakumullah, yan Yàlla defal leen tawfiq. Démb nekkoon nañ di débat si docteur Ahmad Lo lu mu wax si taqdisul axsaas par rapport à sofiyanke yi si wàllum al ibahiya. Démb leeraloon nañ ni Ahmad Lo dafa indi waxi Tustari, waxi sëriñ sofiyanke, daal di indi waxam si ni ñoom waa tasawuf nekk ak moom lay conseil nit ki daal di ànd ak ñoom, parce que ñoom dara rëyul seen bët, duñu réprimander, duñu ŋàññi dara. Lépp loo xam ne nit ki def na ko rek mun nañ ko utal li nga xam ne mooy génn waay tawil bu rafet, daal di koy excuser si lépp loo mënta def, ñoom ñu excuser la si. Docteur Ahmad Lo si commentaire wax jooje mu ne donc amul sikk sàkk si ne xeetu xalaatin bii dafay daal di buddi fondement digle lu baax tere lu bon si société bi, ma daal di saxal si société bi.
Tayib, na taf waxi Sahl ji, waxi Sahl ji na ko taf ci at taaruf li madhab ahli tasawuf. Teel temps bi, teel temps bi.
Teel temps bi, teel temps bi.
Waxi Sahl ibn Abdillahi Tustari na ko taf ci jëmmi référence ba insha Allahu azza wa jal, donte ñëpp xam nañ ko nag, waaye na ko taf, na taf kii bi liir ko firi ko incha Allah. Waxi Sahl ji, waxuma docteur de, maanaam référence bi ko kii jëlee, na tax jëmmi référence ba aslu ba. Daal di koy liir. Barakallahu fiikum.
Dégg naa sëñ, dégg naa.
Dégg na ko.
Maa ngi koy
Dégg na ko, dégg na ko. Boo nee na taf rek mën nga tëj micro bi. Yéen ñi modérateur di leen bàyyi xel saaga ku ko def, ku saagawul nag jëriñu lu bu waxee dara lu mel ne bu ne Ubaydu Rabbi Njaay xamul dara, loolu jëriñ miti, mais bu saaga na ngeen ko miti. Ku bañ ñu miti la nag dangay bañ a saaga. Am na ko naan ma def ma modérateur de, mais gis naa ko, waaye pour ma def la ko nii dafa xaw a jafe ci man nii.
Man maa ngi doon wax nekk sa micro bi daa tëju naam. Donc wax jàngi donc pourtant démb jàng nañ ko firi ko, mais xam naa daf ñu bëggoon, daf ñu koy perte loo suñu temps, mais bon, c'est le thème du débat xëy na incha Allah. Donc temps baa ngi dem. Ok, d'accord. Donc fii nii si téere bi di taarif si madhab tasawuf, ki nga xam ne moom mooy Tustari dafa daal di wax benn góor bu ko laaj, donc man usxab min tawaifi naas, kan laay àndat si nit yi, mbooloo nit yi? Mu ne ko aleyka bi suufiya, mu ne ko maa ngi lay ñaax nga daal di ànd ak waa tasawuf.
Fa innahum la yastaksiruun, donc ñoom duñ daal rëy, duñu rëyal dara si seen bët. Wala yastankiru, wala yastankiruuna shay'a, ñoom duñu ŋàññi dara. Wali kulli fi'lin indahum ta'wil, bépp jëf si ñoom rek dafa lan, dafa am li nga xam ne ñoom dinañ ko wutal génn, waaye dinañ ko firi firin bu rafet. Fa hum ya'dhurunaka ala kulli xaal, ñoom de dinañ la jéggal si bépp mbir rek, dinañ la utal génn waaye excuse ala kulli xaal. Donc lii moom mooy wax ji. Un instant, mën ngeen a kii couper affaire yi. Coupe daa am leneen lu may taf.
Posal temps bi, sëñ Saliou.
Pause naa ko, pause naa ko. Yow Cheikh Habib, daa mel ni man maa lay njëkk a dégg wax ji de. Yow kay baal ma gérer la lool rek.
Sëñ Saliou, yaa ngi may dégg? Taal naa sama yit bi de, xanaa war naa neex de.
Waaw, maa ngi lay dégg, maa ngi dégg. Instant mi ngi soog a xaw a normal, mais yow man maa lay njëkk a dégg kii bi, parce que man sama yëf man kese maa ci teew. Ay Oustaz Baylo, ñëw nga ah?
Non, sànq dama taaloon.
Naam. Donc Mun nga départ, waaw, doxalal.
Ay, ñu doxal ah.
Donc li nga xam ne moom la docteur loolu la Tustari daal di wax si ne ñoom sofiyanke yi, donc ñoom lépp loo def rek baax na, duñ la ŋàññ, duñ lay utal génn waay, dinañ ko taawil taawil bu rafet. Donc loolu du waxi docteur, waxi Tustari, sëriñu sofiyanke moom moo wax loolu, nekk ñu toxal ko si téere sofiyanke yi. Donc docteur daal wax lii amul sikk saak seen xeetu xalaatin bi, commentaire am en fait dafa rek jaar mettre en évidence lu leer ba noppi. Donc amul sikk saak ne si ne xeetu xalaatin bii moom de maanaam dafay dindi digle lu baax tere lu bon. Donc vu que nit ki lépp lu mu def rek dañ ko si jéggal, utal ko si génn waay, si laa ko cité ay référence, si ay exemple boog nangu see ñëw. Baay Faal yi donc bàyyi nañ julli, bàyyi nañ woor, bàyyi nañ natt azaka, jé sofiyanke ñoom dañoo amub jagle et cetera, ba seen xalif général di ko wax ak ñenn ñi genre yi nga xam ne xamee nañ leen ay say jamono en tout cas di layal loolee. Donc lii nii sofiyanke dañ koy dund. Xaadim Njaay prototype parfait la si docteur la lu muy exprimer fii. Moom ji moom si boppam moo wax ni lépp lay layal, ba wax detul wujur sax bu ko Ibn Arabi waxoon sax li dina ko layal, te pourtant waxoon na ne loolu ko yëfër la. Donc li nga xam ne moom la Tustari yor, donc docteur Lo daal, donc loolu day dindi digle lu baax tere lu bon, mu daal di saxal si société bi graine donc ibahiya. Ibahiya wane nañ si dictionnaire arabe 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 ni mooy jëmmi di daganal ay mbir. Wane nañ si dictionnaire français te mu dem moo nañu dem si dictionnaire français arabe français, wane loolu mooy permissivité. Donc le fait di permettre ay mbir, du yoonal ay mbir, di ba mbir yi di dagan. Ak aussi moom mooy lan? Libertinisme. Xam naa moo boobu la lay réere, mu dem jaxase mbiri naan porno. Subhanallah. Waaye tey dinañ wane dëgg-dëggi pornographie, dinañ ko wane si téere sofiyanke bi bismillah. Loolu di waxi docteur, waaye man maa koy prouvé nag, wax ni carrément pornographie mu ngi seen téere, idée de pornographie. Tey dinaa ko leeral si Jawahirul Maani. Léegi donc li nga xam ne moom la docteur wax, donc le fait que ñoom di def lu bon, di def affaire ibaaxiya si société bi tout ça, loolu Ibnu Jawzi justement leeral na ko fii nii. Boo demee si Talbis Iblis, donc si page 320 fii si 10e chapitre bi si fin bi. Donc fii nii dafa ne faslun, ba buntu la ko jagleel, genre buntu bu ndaw. Donc fii mu daal di wax fi suufiya qawmun, li nga xam ne moom mooy si tasawuf am na xeet boo xamante ne donc yu samawna malamatiya di démb tuddoon naa ko. Ñoom dañ leen woowee li nga xam ne mooy malamatiya. Al malamatiya boobu si tasawuf lan lañ def? Iqtaxamu zunuba fa qaalu, ñoom dañuy def li nga xam ne ñoom ñooy ay dañuy def ay bakkaar di ko répéter en plus, di perpétrer ay bakkaar. Fa qaalu lan la ñuy wax? Li nga xam ne moom mooy maqsuduna, Li nga xam ne moom mooy suñu intention, suñu yéene si bàkkaar yi ñuy def, di ko fësal, di ko répété, mooy an nasquta min ayaani naas, moom moo ñu daal di doyadi si def si bëtu doomu aadama yi. Fa naslama minal jaa, bu ko defee ñu daal di mucc si lu nga xam ne mooy daraja. Du ñu am daraja société bi, dañuy doyadi si bëtu nit yi. Ba pare xool ndax loolu nag naka lañ koy defee si lan, si fësal ay bakkaar, di ko répété, di def ay bakkaar. Donc ñoom dañoo daganal seen bopp di def ay bakkaar, société bi di fësal loole, ba pare maanaam jublu si naan voilà, comme ça ñu doyadi, suufe si bëtu nit. Idée bii nii, li nga xam ne Ahmed Tidiane indi na ko si Jawahir Maani, dinañ ko citer comme exemple. Donc Ibnul Jawzi di commentaire wax jii ni, mu ne wa haula, ñii le ñii sofiyanke yii lii. Donc mu daal di wax qad asqatu, ñoom de perte nañ, jaahahum inda Allahi, seen daraja fa Yàlla, li muxaalafati shara, moom mooy si wuute bu ñu wuuteeg sharia, donc di def yu xaram, di ko fësal. Loolu perte nañ si plutôt seen daraja fa Yàlla. Donc lii nga xam ne docteur Lo finalement moom lay illustré si téereem bi, ay borom xam-xam bien avant lui wax nañ ko seen téere yi, sofiyanke yi nga xam ne dañuy nekk si société bi di fësal lu bon, di ko daganal si ñoom, loolu mooy al ibahiya. Moo tax après paragraphe yi bi ngay gis ne moom Ibnul Jawzi dina ne li nga xam ne moom mooy ahlul ibaaxa ñëw nañ si tasawuf, daal di wax seen catégorie nag. Loolu dinañ si ñëw, mais dañuy njëkk a joxe exemple si lii nga xam ne kii wax na ko si Jawahirul Maani. Posel posel. Une lu ñu des matul une minute si wax ji. Donc lii Jawahirul Maani, al baabu rabi, al faslu thalith, donc ñetteel baa bi si ñetteel, ñaareel, ñeenteel baa bi si ñetteel fasl bi. Donc si édition libanaise bi, page 118 la tàmbale. Donc bon, après dinañ ko lire, firi ko fii nii. Ki nga xam ne moom mooy Seydou Tidiane, li nga xam ne moom mooy at Ahmad Tidiane, nee na aarif billah bi ngir làqatu si darajam, moom dina tey mu fësal, donc voilà, di fësal li nga xam ne moom mooy ay mbir yu bon. Donc moom dina def ay bi izhaari umurin min azina wal kadibil fahish wal xamr wa qatl nafs. Aarif billah moom mooy fësal ay jëf yu bon, lu si mel ni njaaloo, ay taalibeem di gis ne aarif billah mooy njaaloo, te moom moo tey di wane loolu, ñoom ñu koy gis. Par définition loolu mooy pornographe, yaa def ay jéego pour wane caractère obscène, ñu koy gis ngir làqatu si daraja.
Jërëjëf Baylo, jërëjëf, jërëjëf.
Ah, taam daa jeex.
Incha Allah rabbi.
Dama
Obaydu am nga.